Comme ni ñu koy defee vendredi bu jot ak Bessel Bass, tey dañuy dem Benteñe.
Waaw Pape Cheikh, dañuy dem Benteñe rek comme ni ma la ko waxee woon. Xam nga nag buur buy falu dafa am loo xam ne moom moo koy fal. Bu ñu xoolee nag fii ci Cap-Vert tamit dafa am nag li nga xamante ne noonu la ñuy falee Serigne de Dakar, wala tamit li nga xamante ne moom la ñuy falee tamit jaraafu lébu yi. Ñoom tamit nag bu ñuy fal dafa am noo xam ne ni noonu la ñuy falee li nga xamante ne moom mooy chef de village. Du ku nekk rek moom mooy jóg nekk chef de village ba, waaye dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo koy tànnal seen bopp. Ñu ne kii moom mooy nekk chef de village. Kon dañuy dem rek Benteñe, daal di dem nag xool xool tamit ginaar bi nga xamante ne ñeenti tànk la am.
Tidiane Diouf, man may chef de village de Bettenty. Chef de village moom donn la rek, dama koy donn ci suma maam yi. Ñun dañuy nekk famille boo xam ne dañu ànd ak yu bëri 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 loo xam ne ñu ngi ci suñu biir, mais ñu bari xamuñu ko. Am nañu bant, mais nag ñun suñu donn yow balaa waa dëkk bi sax fal la, balaa sa mbokk yi ñëw fal la, dafa am ay rab yoo xam ne ñoom ñooy ñëw yégal na ne yow yaay chef de village léegi dëkk bi. Première bu njëkk ba ñi nekk seen kilifa moom moo ñëw.
Seen kilifa maanaam?
Seen ke waaw, ñoom seen kilifa moo njëkk a ñëw fekk ma ci néeg bi ci guddi, mu ee ma mat jóg, mu toog, mu ne ma: "Yow yaay chef de village." Ma ne ko: "Chef de village?" Mu ne ma, ma ne ko: "Naka?" Mu ne ma: "Déedéet, yow la ñuy fal, yow yaay chef de village." Mu jënd jaaro bu mag dugal ma ci suma baaraam.
Ana jaaro mooy bii nga takk?
Déedéet, moom dañ ko jëlaat, dañ ko jëlaat. Mu ne ma nag il faut nga dem ba fi ñu wax Wuli Ñama, nga dem foofu. Boo demee foofu dinañ la woon loo xam ne li lay won ne yow yaay chef de village. Ma demee ba foofu ne ma simeekul nga sangu. Bi ma simeekoo noonu ba sangu, dama dugg ci géej bi, après ñu roccaat ko. Mais nag mu am, xam nga ñun dañu am ay xeer boo xam ne mu ngi fii. Xeer boobu dañ ko jëlee depuis Mandé, mu ngi fii. Xeer boobu nag balaa nga koy gis loolu problème la. Ñu bëri dinañ nekk fii mais duñ ko gis. Boobu feeñ jënn ci océan bi ñëw ba woon ma ne mu ngi nii, mu wee wàcc jëlaa jënnewaat ba trois fois. Man tam ci laa soob sangu.
Ci xeer bi.
Ci xeer bi. Bi ma sangoo ba pare solaat suma yére yi, ñu ne ma il faut nga dem Badat. Ma dem Badat. Bi ma demee Badat ma wax li ma war a wax foofu. Bi ma jógee foofu nag, yow si boppam boo fekkee boo yaa ngi foofu keroog da ngay jaaru, parce que dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw sotteeku ci suma yaram, ay yëmb la ñuy sotteeku suma yaram ba suma yaram yëpp muuru.
Ay yëmb fekk Rab yi ñoo def jinne ñoo def.
Yëmb. Waaw Ñoo def loolu. Dañ ma gungale si bi ba ci biir dëkk bi, ñu jënne dem. O nga fanaan ba ci guddi itam ñu ñëw rek yëkkati suma néeg bi yëpp, xodeeku yëpp yóbbul ma ba fu ñuy wax Wuli Ñama encore.
Maanaam dañ lay jëlaale si sa néeg.
Waaw.
Yóbbu la foofu.
yóbbu ma Ba foofu ci guddi gi ba lu motu trois fois. Bon, boobu ci laa ne daal man de dëgg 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 comme Yàlla moo ma ci dalali, dinaa ci dugg, dinaa ci jàppale itam. Fii dëkk cosaan la. Képp ku juddoo fii yaa ñàkk xam fi, mais fii dëkk cosaan la, parce que keroog yëmb boobu ma la wax noonu dañuy ñëw naaw ci kuur bi dëkk bi yëpp. Man fi may toog da ngay gis ne ñu ñëw ba wóor ma, ñu dellu, ñu dellu. Bon, ci lañ jël fal ma, ma nekk chef de village. Bi ma nekkee chef de village, ma ñëw kër ga, ma fekk sama ganaar bi tostan ñeenti tànk.
Ñeenti tànk la ginaar bi am.
Voilà, ñeenti tànk boobu. Après tam ñi ma àndal ñu photo ko. Suma nijaay koo xam ne moom moo jur, moo bokkal suma nijaay suma yaay benn ndey. Keroog bu muy faloo kooku dafa am ay xaj bu jógee ci àll ba ñëw ba ci kaw lal jabaram wasine foofu ci jour boobu. Voilà, kon man tam bu ma amee lii betuma, dafa fekk mu jógee ci kan, ci gannaaw la jógee. Man may
Voilà, yenn saa yi ñu nettali la yu doy waar sax.
Waa, xam nga des fois da ngay wax dara, nit ñi di ko weddi, wala bu fekkee da nga dem nag yow mi ko dund wala nga fekkee ko, boo ko gisee du la jaaxal. Comme moom dégg nañu li nga xamante ne moom la wax. Maanaam ku fay nekk chef de village d'abord dafa am loo xam ne moom moo nekk ca dëkk ba. Muy rek seen xaw ma rab laa ko mën a tuddee wala jinne, maanaam genre yooyu la. Waa seen rawaan bi nga xamante ne, mais nee nañu ñoom seen rawaan bi jullit la. Parce que dëkk boobu déjà boo fa duggee dëkk bu sell la, Pape Cheikh.
Macha Allah.
Charia la ñuy doxee.
Fan la nekk moom Benteñe?
Benteñe mu ngi nekk ba Missira. Da ngay dem ba Missira jëlaat gaal, gaal bi daal di la yóbbu diggante Sénégal ak Gambie la. Côté boobu la nekk. Ñoom nag Non, waa côté Kolda yooyu la, parce que ci yoon boobu la, côté Kolda yooyu la.
Côté Kolda ne le.
Pape Cheikh, ñoom nag dafa am tamit loolu, jinne yi ñoom ñooy tànn kenn ci dëkk bi, ñu xool melokaanam, parce que boo ko xoolee am na ñoo xam ne ñoo ko gën a nekk mag. Ñu ngi foofu, ñooñu nekk ñu chef de village, te ñoom bu ñu koy doon dañ koy doonee ci seen côté yaay. Moom nag yëf yi da ko doon feeñu, di ko géntuloo, dañuy jékki-jékki nee na ñëw rek jël ko ak néegam, yëkkati ko yóbbu ko benn bërëb boo xam ne ñoom képp ku nekk ci dëkk boobu xam nga bërëb boobu. Bu ñu ko fa yóbboo won ko ay affaire, firndeel ko kuy jiite dëkk nii nga war a comporté woo, nii nga war a def lii ak lii. Ñu jël tamit benn jaaro, dañ ko natt nee na trois fois. Ñu jël jaaro bi natt ko ci loxoom ba ñetteelu yoon bi lañ ko jël. Léegi si géej gi dafa am benn xeer boo xam ne dafa am benn turu yàlla boo xam ne dañ ko ci bind. Mu ngi koy nettali, géej gi xeer bi dafay tëmb. Bu fekkee nag bëgg nga falu, xeer bi du tëmb nag, du génn pour n'importe qui. Dafa am ci ñoo xam ne bu ñu demee ci géej gi xeer bi dina tëmb ci kaw trois fois. Troisième fois bi nag ci ngay toog ci xeer bi daal di sangu. Boo sangoo ba pare nag ñoom ñooñu ñu yóbbu la tamit ci beneen bërëb, am loo xam ne dañ la koy waxloo nga daal di koy wax. Soo ko waxee ba pare nag ñu jël la delloo si la. Léegi noonu booy ñibbisi ci kër gi dina am benn kéemtaan boo xam ne moom mooy am. Moom nag bi mu faloo, biñ ko sangee ñu koy delloo si, dafa ginaaram bi mu kiiwee dafa am ñeenti tànk. Mooy ñeenti tànk loolu moom mooy firnde ne kon kii moom moo war a falu.
Moom moo war a falu.
Moom moo war a falu, loolu la doon expliquer noonu. Kon du ku nekk moom mooy jékki-jékki rek ne wala kenn ñu ne dañ koy nommer chef de village, déedéet. Ñoom seen chef de village dafa am noo xam ne noonu lay doxee ci dëkk bi. Yaa ngi gis tamit ci fin bi mu ngi naan même nijaayam bi muy falu dafa am benn xaj boo xam ne dafa jékki-jékki kenn xamul fu mu jógee, ñëw ba ci kaw lalu jabaram accouché foofu. Kooku tamit kéemtaane. Ginaar gi nag dundul, parce que photo bi temps bi Ablaye Wade nekkee fi musoon na yónnee pour ñu jëlal ko ginaar gi.
Ah bon?
Ñu indil ko faf nag ginaar gi mujjee dee, parce que nee na ginaar gi mënul woon dund, moom mu dund, kenn moo ci waroon dem. Léegi nag ginaar gi dem, ñu jël nag photo bi photo ko, moom moo nekk li nga xamante ne moom lañ leen woon indil leen ko.
Ginaar bu am ñeenti tànk, est-ce que mën nañu ko wanaat Mao Cissé?
Waaw Mao, bu fekkee mun nañ ko di wax rek Pape, xam nga ni ñu jëlee photo bi, loolu moom moo tax donc dañ ko zoomé yokk ko, moo tax donc yeneen ñeenti tànk yi boo ko xoolulee bu baax Doo ko mën a gis.
doo ko gis.
Mais gis nga ko boo ko xoolee ni yeneen ñaar tànk yi ci kanam ak yeneen yi ci ginnaaw.
Waaw.
Xam nga Pape Cheikh, man dama naan oustaz Pape Hann lii warul jaaxal doomu aadama, ndaxte bu fekkee yàlla moom moo ñu sàkk, am nu mu bindee doomu aadama, yàlla tamit sàkk mala yi am nu mu leen bindee. Des fois nga gis ñu ne ci benn mala gis nañ ci ñu bind ci allahu wala allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kon yooyu yëpp yaakaar naa ne yeneen melokaan yi bu ñu ko gisee aussi waruñu jaaxal, parce que dañu war a xam ne rek lépp suñu kéemtaane suñu boroom la. Yàlla moom mooy xool lu ko neex mu sàkkee ko doomu aadama yi wala mala bi.
Ay kéemtaan la rek.
Ay kéemtaan la. Kullu yawmin huwa fi sha'nin. Waaw, yàlla nee na Seydina Muhammad waxal gaa ñi ni bis bu ne man yàlla maa ngi ci mbir. Waaw, bis bu ne yàlla mi ngi ci mbir. Loolu lépp ay kéemtaani borom bi subhanahu wa taala la. Yenn saa yi nga gis xale bu judd sax ju indiwaale turam. Waaw, yenn saa yi nga gis koo xam ni ci yaramam bind nañ ci allahu. Yenn saa yi da nga koy gis ci mala yi sax. Yenn saa yi nga gis koo xam dafay jën war la benn jën, nga gis ñu bind ci allahu, wala ñu bind ci Muhammadu Rasulullah, wala ñu bind ci laa ilaha illallah. Yooyu yëpp yàlla bàyyi loo xel gi muy bàyyi loo xel jaamam ñi la. Waaw, ba fan yee maa ngi ci internet bi gis benn fas boo xam, maa ngi la ko léegi, benn fas boo xam ne ñaari tànk la am. Waaw, benn fas te fas waa ngay daw. Waaw, ñaari tànk la am. Ginaar gi am ñeenti tànk te baaxoo ginaar ñaari tànk la war a am. Moo lay tegtal ni mooy kéemtaanu borom bi subhanahu wa taala. Yenn saa yi nga gis benn nit boo xam ne benn jëmm lay doon am ñaari bopp.
Am ñaari bopp, waaw.
Waaw, te yàlla bàyyi leen ñuy dund
wala ñaari xale ju ñaari liir juddoondoo doon collé.
Collé, voilà, waaw.
Waaw.
Collé yooyu yëpp am na fi.
Siamois, waaw.
Loolu lépp rek kéemtaanu borom bi subhanahu wa taala lay doon.
Lii nag kéemtaanu Yàlla lay doon, ndax Yàlla moom bis bu ne mi ngi ci mbir.
Te ay secret moom Yàlla neexut a xam.
Ki mun kenn mënu ko xam. Waaw, ay mbóotam ak i secret ak fa mu koy roof, moom borom bi subhanahu wa taala Yenn saa yi nit romb la nga xeeb ko sax, fekk Yàlla dëxëñ na ci moom loo xam ni àddina ak li ci biir xam na luy xew.
moom rek a xam.
Waaw, yenn saa yi kenn romb la taxaw sax mel ni ab dof di la sar nan di la ñaan 100 francs nga koy dàq, fekk moom lay xew Amérique mi ngi koy yëg. Waaw, fekk moom sànq la ñuy wax seen kàddu mi ngi koy dàq.
Dégg. Pape Cheikh, dafa da nga xamee ne kéemtaane, imaginel ci géej xeer boo xam ne day génn di dugg di génn di dugg di génn. Xam nga loolu tamit kéemtaane la, parce que xeer boo xam ne du nit moo ko seppi génnoo ko, day jékki-jékki soo boîte génnaat ci kaw. Loolu yëpp kéemtaane suñu borom la. Kon di wax rek nit ñi buñ nañuy bàyyi di weddi, demal ba gisal sa bopp. Buñ la waxee dara bu ko weddi. Waaye nag il faut tamit nga gestu carrément est-ce que lii ñuy nekk di wax lu am la wala amul. Kon ñoo xam ne tamit Yàlla suñu borom moom moo ñu sàkk, te lu ne nag am na ci àdduna bi.
Te Yàlla bu defee ay kéemtaanam, loolu moo indi yéen borom xam-xam yi ngeen di wax naan maandu.
Waaw, nit dafay maandu.
Waaw, day maandu.
Nit dafay maandu ci doomu aadama, nit dafay maandu ci mbiri jàmbur. Ndax Yàlla gis nga jinne, comme ni ko Adja Bessel waxee léegi, dëkk boo xam ni bala ngaa falu il faut que jinne yi jël la yóbbu la. Waaw, xamoo jinne la, xamoo rab la, xamoo rawaxaan la. Te Yàlla ne la binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Am na ci ay jinne yoo xam ne du ñu ay jullit. Waaw, te jinne li muy dund nit du ko dund. Jinne mën naa dund 1000 at, mën naa dund 2000 at. Jinne dafay Yàlla da koy may muy gudd fan. Bu njëkk jinne da nga naan xool mën naa ñëw ba fii te doo ko teg bët. Waaw, donc am na ci jinne yoo xam ne mën nañoo ñëw taxaw nii doo leen gis. Waaye léegi dem nañu ba toll foo xam ni mën ngaa rombante ak ñoom wala nga jàkkaarloo ak ñoom. Waaw, mën ngaa rombante ak ñoom, te it ñoom itam façon kéemtaan yu ne dañu koy def.
Yàlla rek a xam.
Ñoom jinne yooyu Façon kéemtaan, te it ñu ngi ci sunu biir.
Yàlla rek a xam.
Waaw, ñu ngi ci sunu biir, ñu ngi ci biir kër yi. Waaw, ñu ngi ci biir kër yi, ñu ngi ci biir dëkk bi. Waaw, ñoom jinne yi ñu ngi ak nun. Ñu ngi ak ñun, ñu ngi ci biir village yi, comme ni ko Bessel waxee léegi. Rabit dafa am. Loolu beneen façon mbindaa fon la. Rabit dafa am, am na yeneen façon dut Yàlla daal. Gis nga xaaj pap, Yàlla moo bind mbindeef yi ba noppi, moom leen di soppeeku ci seen biir nu mu ko neexee. Waaw, moo tax nit ku nekk nag war a maandu ci mbiri jàmbur. Waaye sant Yàlla ba dëkk boobu nga xam ni yooyu fay am yépp teewul sharia moo fay dox, ay jullit lañu. Loolu tabaarakallaahu, sant Yàlla.
Macha Allah, Pape Cheikh, parce que li tax loolu Pape, parce que da ngay dem, xam nga d'habitude da ngay dem ci dëkku île yi, da nga fay fekk nasaraan yi bari fa, jënd fa ay kër, tabax fa. Mais foofu da nga dul dox ba gis nasaraan wala gis auberge wala gis lu ci mel ni campement. Te dëkk bi dafa nekk dëkk boo xam ne vraiment taaruwaay bi dafa jéggi dayoo, dafa rafet. Te boo ci duggee di nga xam ne dëkk bu sellal. Xam nga da ngay dugg des fois da ngay gis nit ku sell, nga jàkkaarloog moom, nga xam ne nit ki dafa sell. Mais tamit da ngay dugg ci dëkk nga xam ne dëkk bi dëkk bu sell la, dëkku diine la. Parce que boo xoolee sa jigéen ñi ñi ci gën a bari dañuy muur seen bopp. Te vendredi bii di ñëw dañ ciy ñëw, parce que dafa am ñoo xam ne bu ñu bëggee pour nga am doom, ñoom dañuy dindi seen musóor, ñaan, te ñu ne Yàlla ñu musuñu la moy ba ñu am jëkkër ba am doom, kon ñu ngi lay ñaan ni ñu ko mayee nga may ko. Loolu tamit dinañ ci ñëw vendredi bii di ñëw, Pape Cheikh. Donc lii lañu indiloon tey rek, carnet de voyage ak suñu mbokkee xarit di ñuy seetaan.
Mu ngoog, donc mën ngeen am.